M'en fous. Man, je m'en fous. Kaliphone laa doon grams na taal live am, mu génnee message yi ñu mës a wax, audio yépp, ndax dina leen tegal audio foo xam ne dinaa wax ne mon amour na mën naa la du am. Xanaa booy gën ak nit di nga ko ne chéri koko bu ñëwee lu may audio kaaw kaaw Kaliphone temps yi dëgër ne jox ma dara, loolu da lay génne. Ma ne ko yow am nga xaalis, bàyyil dóor yi, góorgóorlul, bàyyil saaga TikTok, da ngay dem Sénégal, moytul. Même ba muy dem Sénégal bi man la woo ne ma kaaw doo laaj Aziz Ndiaye est-ce que porté wu ma plainte, parce que dégg naa ñu naan daf may plainte. Ma ne ko Aziz Ndiaye talu la, barke yonent bi koo sekk ak yooyu. Kooku tey dina jékki-jékki Cuccu Cissé woo ko rek ne boo ñëwee si live bi neel Kaliphone la rek, moom it mu jaar foofu ne Kaliphone. Moo tax bañ ko laajee yow Kaliphone lu ngeen sekkoon, mu ne non, bul dugg foofu. Bu doon am na luñ sekk dina ne waaw, appel vidéo lañ def, mu summeeku mu kii, parce que Cuccu Cissé laaj na ko, mu ne non, bul dugg foofu, parce que xam na ni amul, xam na ni amul. Mais man sama der bi ay junni nit ñu ngi koy yëy, mais ba léegi jeexul. Maa ngi jéggalu RC, lépp loo bëgg wax leneen waxal, témoin rek laa doon jël Sénégalais.
Déedéet, waaw, man tamit ci kàddu yooyu, moment bi ngay gis ngay lii nga gis xale yi capturé ko di ko tegaat, nee naa la Rama laay fal na ma man yàq ma façon wax ju ñaaw ju ne te tontuwuma ko. Mu def ko deux fois. Dubaay fii dafa am ñoo xam dañ ko ngemb, parce que boo nekkee ci dëkk Yàlla di la fi cëral, nga nekk nit ku baax di dimbali nit ñi, day am ñoo xam ne dañuy bëgg toujours luñ la daanelee, mais duñ ko am. Te nit booy waxal da ngay waxal Yàlla. Même xale bi su fekkee daf ma waxal lu bon ci àdduna lu ne, daf ma joxoon cër, man cër bi mësul dañ. Waaye keroog ba nga xamante ni moom poussé nañ ko, te man bi may yëg ci live boobu pour baalul ko Rox, fekk na man boobu Rox man mii moom boole na ma Rox ba Rox yëg si live ne man dama koo bañ, te bañuma ko boobu, lii laa ko doon bañal di ko ko tere. Bañ na ko bi mu man tey moom moo toog sax si live wax ne sama kër la nekkoon. Moom loolu su ko waxul woon, laaj ko moom keroog bi mu nekkee sama kër ba nit audio ko mu ne ko man kër Fatou Cissé dama ko mere, dama ko ne nit day am sutura, kenn xamu ne yaa ngi sama kër loo ciy wax. Moom moo laay faat xamal waa live bi mi ngi sama kër. Man xaw ma yàq nit. Ndaw si nga xamante ni moo koy pousse ci man, pourtant man kooku teraanga bu ne laa sekk ak moom, lu baax lu nekk laa ko defal. Te man boo gisee moom ma jël ko doomoo ko di ko sang di ko suturaal, parce que Yàlla moo ne boo fi fekkee doomu jaamur mu am nu mu mel sax xëccal sa wet. Yedd laa ko mës di def. Bu yéegee laay fi rox sax saaga wala mu dugg ci lu yoonam nekkul, bu wàccee dama ko naan ngir Yàlla ak yonent bi bàyyi li ngay def. Boo duggatee ci kii jaayal sa jaay, kenn gënu laa jekk, di ko yedd di wax ak moom lu baax. Ñu poussé ko ci man, mu taxaw wax ma wax yu salta yoo xam ne man dama am ay doom, am ay nawle, am bëgg, am soppe. Man mii tey defe naa Dubaay gii muy daagu, bu fekkee 100 bëgg nañ ko, maa ko gën a bëgg képp ku ko uuf ci wetam. Parce que tey bu yemoon ci man moom daraam du génn. Mais nag du ma nangu ma jël doomu jaamur sang ba mu set teg sama wat di ko suturaal di ko defal lu baax, xamaluma dara, musuma bett ak góor, xamaluma dara. Ba mu taxaw tey complot ak koo xam ne moo ko makkoroo ak góor, jël ay vidéo am tee ko chantage ci téléphone am, jël xale yu góor yi nekk Dubaay won leen ko, won bàyyi won ku xuloog moom biir Dubaay, mu ñëw xëcc xale bu kooku ne ko bu la tooñee ñëwal ma jox la vidéo yi. Kooku noonu barki Dembo Njaay bi coow li amee, Yàlla daf doon def comme nii mu def, dafa defoon ni man mii man aw ma vidéo xale bi, musuma ko am, musuma ko téye, te musuma ko jël, te bu nekkoon samay loxo ma am ko, barki Sëriñ Babacar Sy, kon moom taatam du génn. Waaye moom tey lu ko dal rek mooy déglu na ay nit ñu poussé ko ci ñu ko bëgg tey ba lii dal ko. Tey man mii lu mënti doon mënoon na ma épargner ci lépp, ndax defuma ko lu ñaaw, waxuma ko lu ñaaw, damaa yëg di ko défendre ci live, ndax dama dégg xale yi ne bu ñu xëy dañuy génn ay vidéo am. Man boobu sama xel maa ngi tiit, maa ngi ragal, defe ni li nekk ci loxo ki nekk Dubaay xëy na dafa am ñeneen ñu ko jox, da damay gis heure bu ko nit ñi laay falee ne ko sa affaire yi dina génn. Loolu laa ko doon bañal man. Moo tax fu ma mës a dégg live ba ci am na benn xale bu nekkoon ci yow daan la live, daan bokk ci sa panel. Yow Kaliphone, yow mii man maa la woo benn journée la sarax ma ngir Yàlla nga baal ko, sa mbokk tukulóor la nga baal ko, nga ne ma sama yoon nekku si. Yow booy seet am na ay jamono ma yëg ci live di ko baalu, nga ma effet génn sa yoon nekku si, bu yóbboo sax ñu génn ay taatam. Ma ñëw ne la wax ko yeddal sa jarbaat, yow tey bu boo ko baalee Yàlla ak man la.
Ma yéeg fii ne la baal ko, bu leen ko topp. Jour boobu da nga yéeg ci live na ma sa FC ñun duñ la rusan, sa doom jooju yeddoo ko. Kon man awma lu may wax. Audio yi ma wax maa ko def, bi ma koy def damaa sës parce que yëguma tinuma. Xale bu jigéen bi yor ay taatam woo ko téléphone ne ko taxawal nga laay fal ko, ndax gis na ma, daf ma gis man ak sama jëkkër, xolam jeex na. Moom ulee mu muus mu jël kooku nga xam ne yow nan nit nan la lay jëlee présenté la nit. Nit kooku defal la ay, nga defal ko ay vidéo, mu jox ko ki la ko présenté, kooku téele ko di la ko chantage. Yow kooku su fekkoon bëgg na la wala fonk na la, vidéo yi bi ñu ko ko yónnee ci saa si daf ko war a dindi ci téléphone am, waru ko woon kenn biir Dubaay, parce que yéen ñaar bi ngeen koy sekk man fekkewu ma ko. Yow yaa woo xale bi bëgg xaalis, jël xale bi promouvoir ko, ku góor kooku mer jël ay vidéo taatu xale yónnee la ko yow. Yow nga yor taatu xale boobu di chantage xale bi, di génne xale bi néegam. Xale bi su nekkaan ci néegam sax ndax bëgg ko naka te man boobu comprendre ma, day toroxal xale bi, toroxal ko, bu génnee xale bi ma fat ko. Ma ne ko yow lu xew? Boobu man musuma comprendre ne li tax xale bi sës ko nekk ci moom di dem ci moom dafa yore ay motifu xale bi, man musuma ko xam. Keroog ba ma ko wanee.
Léegi baal ba, loolu kan ak kan la Loolu?
Noonu la demee. Ah.
Loolu kan ak kan la woon?
Moom ndaw si jigéen si nekk fii, moom xam na, mi ngi dégg. Ndaw soosu mi ngi seetaan.
Ndaw si jigéen bi nekk foofu Dubaï ak beneen jigéen sénégalais.
Waa Dubaay ñoo ngi seetaan, waa Dubaay xam nañu, dofuñu. Te moom ndaw soosu nga xamante ni maa ko yar Dubaay, sang ko ba mu set, maa ko njëkk muur ci diggu Dubaay, maa ko njëkk boot, njëkk ko def doom, teral ko. Kon man defe naa su fekkee baax am na, kon man xale bii musuma bëgg daraam génn, ndax man duma jël doomu jaamur indi ko sama wet. Xale bi bëgg ma, ma màkkaroo ko góor, xale bi defal góor lu bon, ñu joxaat ma ko, man may menacer xale bi ak di ko détruire. Kooku nag moo ma jaxasee xale bi tey. Li tax xale bi di ma puus, di ma saaga, di ma wax lu nekk, parce que xale bi xam na ni vidéo yooyu kooku yor salte na salte boo xam ni il faut mu man mu jël ma man dóor ma ci kaw xale bi. Mais xale bi man musuma manqué de respect biir Dubaay, mi ngi koy mës a def ba laaxi wallaaxi taalaaxi. Cër la ma mës a jox, yaay la may wooyee, su ma ko yeddee man lay déggal. Ba barki démboo njaay bi mu jotee fii ak xale bu jigéen bi mu xaritool tey, bi ca ñëpp dawee, waa Dubaay ñëpp taxaw ne amul këyit, dama ko woo ci téléphone, ma ne ko bu tax bu fekkee amoo ndey amoo baay, waaye am nga ndey, maay sa ndey. Bu ñu fayee avocat 30 000, ma défendre la, man wutal la avocat ñu jàppale la. Loolu su ma fenee waa Dubaay ñi ngi may dégg. Ba mu yéegee baalu kooku ma d'accord ci.
D'accord, léegi dafa am ñeneen ñu war a intervenir. Léegi Dama dégg sànq sa audio bi nga ne benn xale bu góor bu mu doon zélo prono, loolu lu am la?
Noonu la demee. Téléphone.
Waaw.
Man duma fen.
Parce que dama ko dégg si say audio nga ne benn xale bu góor bu mu doon jouer prono moom Ramzy tey.
Déglu ma. Dama ne Dama ne man dama mer wax li nga xam ne lii ma wax fenuma ko, sosuma ko, bi duuluma ko. Ndaw si nga xam ne moo ndëkk fii Dubaay, su ma neexoon damay tudd turam parce que moom bëgguma te lu ne defal naa ko ko. Tey bu ma Rama saagaa wala wax moom lu bon, moo yàq sama digganteeg Rama. Te ndaw soosu moom tey lu dal Rama tey moo ko teg. Xëy na Rama vidéo yooyu sax gëm naa ni du yooyu moo génn, ndax yooyu bu génnoon xaw man moo génn wala génnoon, ndax man gisuma vidéo. Waaye ndaw si nga xam ne moo jël Rama, Rama faytoo ko, def ko mag, fonk ko, di dem ci moom guddi ak bëccëg, yërëm ko, bëgg ko, mënul jàng, mënul liir, Rama di ko bindal, di ko réeral, nekk ci wetam, di ko jàppale, di ko defal lu baax lu ne. Moom moo jël góor présenté ko Rama. Rama amul xel tey bu muusoon tey li yoom yëpp du génn, ndax man dama ko yàgg jooyal pour lii bañ a génn. Waaye le xaar ma raya day am parce que Yàlla day àtte.
Léegi ba ma bëggee dégg, dafa mel ni benn xale bu jigéen dafa yor ay bagaasu Rama, ay awraam ak yooyu.
Moom moo Xale bu jigéen bi yor bagaasu Rama.
Waaw.
Loolu Rox xam na ci dara, ndax xale bu jigéen bi taxaw ne na Rox bu xoolal bis boo bu soo noppee bañ ma dimbale ma ci lii, parce que ñoom seen coow moo yàgg biir Dubaay. Ma xam ko di leen suturaal.
Loolu yàgg la. Léegi tey ay taat génn ñu ne Kaliphone la.
Lu yàgg la.
Ñii dañ ma yeb sax.
Man Man xaw ma nag bi génn ndax boobu la wala déet, mais dama lay xamal ne la man Fatou Cissé li ma wax ci audio boobu ngeen di teg di ko tegaat, Rama moo ma poussé, moo taxaw ne man cagalaa, damay jël ay joueur di tëdd ak ñoom biir Dubaay, yàq ma, taxaw daan ne Ndaw soosu nga xam ne moom moo ko macro ak ku góor ki tagg kooku daal di ko yëkkati biir Dubaay, kooku yëkkati ko, kooku xamal mu wax ba muy woote téléphone di ba muy audio, xam lu mu def? Dafa audio, Yàlla indiwaat audio yi sama loxo. Dafa am nag kilifa goo xamante ni dafa nekk ci biir audio yi, moo tax kenn dugalul audio yooyu, ndax kooku yoonam newu ci. Ñu suturaal kooku, moo waral audio yooyu sax génnul. Kooku nag pour man mu bëgg ma yàq, te moo moom tey moo jël xale bi tey utiliser ko. Xale bi nekk ku naïf, nekkul ku muus, mu utiliser xale ba pare, ñun ñëpp mu jël ñu vidéo yi wan ñu ko, téye ko ci appareil am ba pare, moom di ñu jaxase ak xale bi, te moom lépp moom mooy ndayu mbili gi. Xale bi nag su muusoon wala mu xam, dina ne f mi Dubaay ba mu daj moo ma bëgg, ndax fu ma sax xeex fu ñu ko mësee bëgg yàq ci réseau bi, yéeg naa ne leen bàyyi leen sama doom, baal leen ko, man maa yaayam, yéene ko lu baax. Ndax lu tax ma koy def, def ma ko ngir moom, dama ko def ngir dénkaane, parce que yaayam dafa jël benn audio yónnee ma ko, yónnee ko ko ne ko man bu ma rus ndax maa la jur, waaye rusal FC mi nga xam ne daf la fay te yaay heure bu boo defee dara mu yéeg di la ñaanal, xoolal ci diw nga rus ko. Man bañuma xale bi. Xale bi taxaw, waa Dubaay jël ko. Ba léegi may waxee nii waa Dubaay dañ koy ngemb pour mu may yàq, pour ñu kontaan, parce que ñoom Yàlla dafa dogal dama nekk ci dëkk bi, sama tur di fay te kaw, fu ma dem Yàlla defal ma nit ñi bëgg ma, may rek la lu ñu mënul, di def lu ñu mënul. Ñoom ñooñu nag biñ demee te ñooñu ñoom jël xale bi di ko boot Kaliphone, di ko pousser si man. Barki Sëriñ Babacar Sy, Yàlla bu ma yeggaleeg sama sago, bu fekkee kenn ku ne jiwuma la teraanga biir Dubaay, Yàlla bu ma se ba ci xale boobu nga xam ni tey moom la jël ndayoo ko def ko magam, di ko défendre, di ko xeex sama kaw. Kooku boo ko woon ci nelaw ba mu set, tey bu demee ba nit ñi naw ko, buñ ko fonkee biir Dubaay tey, c'est grâce à moi. Dama ko fekk fu dara nekkul, ma sang ko, téye ko, téye bu rafet.
Léegi FC Noppaleekul tuuti, après bu dee soxla nga waxal ci kanam, parce que am na ñu ma war a jël ci kanam.
Noonu la demee.
Maa tëj sa micro, merci. Donc yaakaar naa ni sénégalais yi, Yàlla suñu borom rek seetal na ma jaarale ko si FC, parce que man même bu dul FC sax seetal ma, man lijjantiwuma loolu. Man bu ma génne woon ay vidéo Rams, day fekk ma joteeg Rams, mu def ma lu defuwut, ma taxaw devant sénégalais yépp ma ne maa ko def, maa tey. Man loolu ñëpp xam nañ ci ko Kaliphone. Mais Rams def ma waxuma au nom de lan kon may jëli ay vidéo di ko partagé, lu ma sekk ak moom. Rams bu ko leeroon maa jël ay vidéo partagé, est-ce que démb moom ci boppam dina ma ko envoyé? Ba man ma woo Rox, Rox mu ngi fi seede la, mu ne benn nitu Rox moo ko def, parce que kooku daf ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox ma nangamtaan, mu saaga ndey moo ko Rox. Ma ne ko waroo def loolu. Nit bu la bindee message ne la boo bàyyiwul Rox ma nangamtaan sa ndey, mu yónnee la say taatu neen, ne ko yow loo jublu si lii, nga baalu ko sax mu baal la, parce que sa taatu neen yi boo dof dofloo ba mu génn, yaay perdante bi de. Lii laa ko wax. Mu ne kaaw man kay damaa jommi sax, est-ce que du IA? Mu yónnee ma ko, ma ne ko lii du IA. Mu yónnee ma ko, ma ne ko lii du IA. Démb si guddi minuit mu woowaat ma, kaaw jugal caafa gi xam. Ma ne ko lan la? Mu ne ah, damaa dégg ñuy wax waxu lomotif si TikTok bi. Ma ne ko kan la? Mu ne jàppaat naa ne waa nitu Rox fii la. Ma woo Rox minuit et quart, Rox décroché. Ma ne ko fils, baal ma de. Mu ne lan la? Ma ne ko baal ma ajouté kii. Rox ne ma non non. Ma ne ko baal ma ko rek, baal ma dugal ko. Rox nangu. Waaw, kooku bu doon man maa génne ay taatam, dinaa sonn di wooyu ji ay Rox. Dama koy ne hé, maa génne say taat, lii nga ma def, lii nga ma def. Defuma dara, waxuma dara. Xanaa bu doon man sekkoon nañu farantu ñu jote sax, damay toog sama ruq ba mu def ma dara, ma doog a génne ay vidéo. Mais defuma, waxuma. Amul audio bu muy génne ne Kaliphone sa nangamtaan. Moom it du gis ci TikTok bi fenn ba mu dégg man tudd naa ko. Kon kooku ban intérêt muy ñëw ne Kaliphone laa doon génnal moo ma capture? Parce que luñ ko dénk la. Cucu Cissé moo koy woo ne ko da ngay ñëw sama live, ma jàppale la, Sénégalais yi solidaire envers toi, nañ ko buux Kaliphone, parce que moom loolu la bëgg. Cucu Cissé moom na def loolu, mais man je m'en fous. Barki yonent bi, je m'en fous. Man ragaluma loolu, man ragaluma loolu. Mais Yàlla sunu borom dogal na yéen ñëpp ngeen toog fi ngeen déglu kii di wax FC mu ngi Dubaay, jigéen la, mag la. Mu ne xale yi jigéen ñoo teewoon foofu ay vidéo wan leen ko ñoom ñëpp di ko chantage lu yàgg. Loolu man yëguma ko sax, tinuma ko. FC mos tama woo rek ne ma neel sa jarbaat bi na moytu, na bàyyi xeex yi. Ma ne ko FC looy wax ni? Mu waatal ma Seydina Mohamed ne teg na si bëtam. Ma woo ko ne ko ah Ramz, fais attention.
Waaw, léegi kooku bu ëlbati ko tey ñu dugal ko si live mu ne Kaliphone yaa ma capture, kooku yabu ma, mais man ragaluma loolu. Léegi ñu déglu lii.
Ku jooy, ku victimisé wu, ñu taal la. Yow loolu taxul yow nga am ci millions yi. I tàkk bu salte, Yàlla ñaanuma ko Yàlla. Dafa am benn paa boo xam ne France dëkk, mais paa bi dafa am appartement Dubaï. Paa bi la doon génnal. Bi muy génn ak paa bi ba paa bi ne da koy takk, paa bi jël ay caabi këram jox ko ko Dubaï, mu dëkk biir kër paa bi, mais paa bi da koo montel ay caméra. Est-ce que yaa ngi dégg? Paa bi ne da koy takk, mu encaissé paa bi 3 millions may gu njëkk. Nekk Dubaï, est-ce que xam nañ Fallou GP? Muy ñëw ca kër paa ba di fa indi ay ku ñuy wax Fallou GP. Paa bi gis lépp ci caméra bi. Chaque jour mu fay dugal ay góor di dugg ci génn. Paa bi xëy rek génne ay bagaasam, yóbbu ko police, porte ko plainte ko pour mu fay ko xaalisam. Mu daw dem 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 Sénégal, yàgg fax. Man mii sax woo na ma ne ma dama am benn plaignant, dafa am ku ma plainte. Waa Dubaay ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon fii benn caga bu màgget du fi amee buzz. Yow dafoo dina jàpp la. Yow xam nga yow li ngay dund, xam nga sa dund bu baax a baax. Kon doo ñëw fii si TikTok bi di jaay jikkoy innocent. Ku jooy, ku victimisé.
Léegi lii Tey Rox de moo doon wax lii sànq. Dégg ngeen lu Rox expliqué que benn paa bu mu doon génnal, paa bi di gis muy dugal ay góor, paa bi caméra yi wane loolu. Taat est-ce que jógewul tamit foofu? Jigéen boo xam ne da ngay dox di tambaambaalu ba say taat génn, nga bëgg ñëw ne Kaliphone la. Waa kii fu ma yebee après naa Kaliphone dañ doon génn. Man da ngeen yaakaar caga bu jóg ma génn ak moom? Nit boo xam ne fu mu war doo wax kaaw la may wax, kaaw kaaw, ba ci live TikTok yi fu ngeen ko mës a déggee kaaw kaaw lay wax. Bu duggee sax sama compte kaaw kaaw lay dégg. Xanaa sax mu mës a wax chéri wala kalisu wala leneen, kaaw nijaay mooy nijaay. Kooku mën a taxaw tey si live ne maa moom dañ doon génn parce que dañ ko ko waxloo. Kaaw mooy tonton. Nooy génne ak sa tonton? Te fu ngeen ko gisoon ci TikTok bi bu live kaaw doo ma bàyyi kaaw, bu ñëwee fii ne kaaw, ñu ne ko boo ñëwee daal neel Kaliphone yéen a doon génn. Après ma laaj la kon affaire yi fu mu jógee, nga ne Kaliphone ma capturé, moo la doon jàmbal. Après sénégalais yi génn saaga Kaliphone. Waaw, sénégalais yi mere Kaliphone. Man sénégalais bu ñu meree Kaliphone, man damaa lijjanti loolu. Sénégalais dañoo yor sama wërsëg wala dañoo yor sama dund. Cucu si c'est tout le temps noonu lay def. Xaaral ma xool loo xam ne danaa ko jéem a jaxase rek pour nit ñi mere Kaliphone, parce que Kaliphone daf koy déranger ci TikTok bi. Parce que barki dem boo njaay sama doom laa fi andi, ñëpp daanu leer. Vidéo bi ma dugal ko sama compte, 1 200 000 personnes gis ko, ñëpp partagé ko naan macha Allah Kaliphone sa doom. Loolu déranger ko parce que moom am nay doom, am na ñett ba ñeent doom. Na invité doomam ci TikTok bi, du génne 100 francs bu mu mës a wéef doomam. Bokkun, barki yonent bi bokkun te duñu mës a bokk. Na benn famem rek mës a dugg ci TikTok bi seedal ko lu rafet, muy sëram wala frère am. Da ngeen xam frère am wala sëram wala tantam wala raqam? Amul, bokkunu. Saa waay TikTok bee ñu boole rek, mais yéen ñëpp bokkuma ak yéen, xam ngeen ci dara. Léegi nag loolu da leen di déranger. On va tout faire pour dénigrer Kaliphone. Maa ngi dégg sànq am ko mu woo ne ma Mama Diatta mu ngi live. Lu muy wax moom it, parce que jàpp na ni Ousmane Sonko la faral, farma ak Sonko, day jékki-jékki tamit jéem a dénigrer Kaliphone. Ñoom noonu lañ mel, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Ñu dégluwaat Rox li la wax.
Mayoon Dubaay nga encaissé ko, kooku menacé la, tas say vidéo Dubaay. Yow Dubaay gee nga yeewoo rek ñëpp a yor say limotif.
Waaw, ah.
Dubaay gee nga yeewoo ñëpp a yor say limotif. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi.
Rox Mooy waat fii si Seydina Muhammad billahi ne Dubaay ñëpp yor lu motifu Rams. Léegi kooku bëgg ñëw taxaw ne Kaliphone moo partagé. Man bu ma partagé woon damaa ragal loolu, damay ñëw taxaw ne man la. Ku may dóor, ku may poñe, saaga rek ngeen di defati comme dab. Ñu déglu.
Mayoon Dubaay nga encaissé ko, kooku menacé la, tas say vidéo Dubaay. Yow Dubaay gee nga yeewoo rek ñëpp a yor say limotif. Dubaay gee nga yeewoo ñëpp a yor say limotif. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Say taata gën a yomb nga ñëw fii ci TikTok bi di def Jean Jean que yow da nga choqué wu, c'est la première fois lii di la arrivé, nana nii ak nana naa. Xam nga géemu caga la, ku nekkul caga doo komp. Géemu caga la. Yow dafoo dina jàpp la, xam nga li la dal bu baax a baax a baax.
Ngay wut kooku lëmës parce que xam nga ne Kaliphone day am ay vues. Rox xam nañ ko, mu ne xaaral ma sëf ko Rox.
Lii de mooy wax génnee say taat, xamoo foo ko sànni.
wala
Génn na léegi, kan lañ ko war a wax? Ah, xaaral ñu ne Kaliphone la ak Rox. Ñu dem génne ji audio fu ma doon ne Rox kaay ma jaay la vidéo. Mais audio boobu génne naa sànq sama bos foo xam ne maak moom ñoo teg dil boobu, maak moom ñoo teg dil boobu. Yaa ngi dégg, génne naa ko sànq, ma ne ko nii.
Yaa bari problème, lu xewati?
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams, wax ko loolu. Yow pièce ko loolu, nga xool vrai visage am, parce que dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy
Waaw, yow carte nga perte nga doo muñ. Da doon xbet fii, da doon xbet. Mu ne wool Rox, nga ne ko yor naa ay lomotifu Rams, nga enregistré ko yónnee ma ko. Loolu laa def, loolu laa def. Dama woo Rox, ma ne ko Rox, mu ne ma naam, ma ne ko yor naa ay lomotif Rams de, dama la koy jaay 500 000, 500 000 laa la koy jaayee. Rox ne loolu dama koy jënd. Ma ne ko déedéet. Bu ngeen xoolee sax ci biir wax, maa ngi koy naan woowee ñoom Kumba extension sax gars yi. Yaa ngi dégg, parce que boobu soxlawu ma dërëmu Rox, parce que boobu Rox ba mu ne moo koy fay, mënoon naa ko ne yónnee léegi sama Wave, mais je voulais pas, c'était pour lui faire plaisir moom. Yaa ngi dégg, Rox yónnewul dërëm, ma jël audio boobu yónnee ko ko, mu garde ko. Tey mu jël audio boobu génne ko, nit ñi ne kaay leen déglu, kaay leen déglu Kaliphone, ah audio fi witee moo ko Rox ñu ngi doon wax fii, ah audio nii, kaay ma jaay la Rams lomotifam 500 000. Fekk boobu maak moom ñoo ko tëgg si suuf, tëgg nañ ko ba d'accord si accord bi, tëgg nañ ko, mooy lii ngeen di dégg nii.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na.
Fii kay mu ngi ko doon ñaanal boppam. Jigéen amoo lomotif, nga ne wax ko am naa ay lomotifu Rams. Fii moom mu ngi ko doon ñaanal boppam. Fii moom kon moom xamoon na am na ay lomotif, moo ko waxal fii boppam, moo ko waxal fii boppam en tant que jigéen. Mu ne da ngay ne Rox yor naa ay lomotifu Rams. Loolu la ma sant. Ma dem ma woowi Rox, ma ne ko Rox yor naa ay lomotifu Rams, kaay ma jaay la ko. Ma enregistré Rox, yónnee ko audio bi, ma ne ko woo naa Rox nag, mais Rox jëndul. Léegi audio yooyu bu ko génnee tey jox ko nit ñi, ñu naan kaay leen déglu Rams ak Rox patati patata. Moom moo xbet mu perte. Da ngay jooy ba wat, da ngay jooy ba wat. Xbet boo joué nga parier, nga ne teg naa ci Côte d'Ivoire bi code 10, nga teg si sa àdduna ak àllaaxira, nga ñëw nga nërmeelu. Waxuma la TikTok rek, fu ne dinga fa xaram ko, laaj ko gars yi déglu.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams, wax ko loolu. Yow pièce ko loolu, nga xool vrai visage am, parce que dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ne yor naa lomotifu Rams rek, xoolal mu lay.
Dama koy jaay man kay, man da damay ne damay jaay, man moom loolu la gën a dee sax, damay jaay.
Nga xam seen vrai visage, maanaam comme dañ doon toog di la étiquetal, moom tamit nga ñëw nga xool.
Waaw, non, léegi fu mu ne nii damay ne man dama koy jaay. Waaw, mën naa ko jaay million, mais 500 000 rek.
Mooy lii, maa ngi moom ñoo ko waxtaane, maak Rams. Ma ne ko damay woo Rox, ne ko dama lay jaay lomotif. Mu ànd ci, mu ne waaw, defal loolu, waxal loolu. Ma woo Rox, enregistré ko, yónnee ko ko. Ma ne ko Rox wax naa ko li ñu waxante woon, deal bi ñu tegoon. Après foofu la yem. Lomotif amul, xaalis amul, dërëm amul. Mu dem ba jamono ñuy wax ay waxu lomotif am yuy génn rek, mu ne xaaral ma dugal Kaliphone ci soos bi, xaaral ma yónnee gars yi ay audio que am na fu mu doon waxanteeg Rox, Rox di ko ne kaay ma jaay la 500 000. Bu ko defee nit ñi daal di mbamb Kali ak Rox. Loolu la si jublu, loolu la si jublu. Mais loolu nit mënu ko si sauver, parce que heureusement dañ dencoon naa audio yi. Lii bu ma ko amutoon tey, ngeen déglu rek benn version bi, mooy audio boobu ngeen di déglu.
Fu may waxee Rox: "Allo boy fils, boo ma joxee 500 000, ma jox la yaramu neenu Rams." Boobu maa ko Rams ndayu mbili bi ñoo ko waxtaanee. Mu ne ma nañ piège Rox, ma dem piège Rox, jël audio bi jox ko ko. Moom moo génnee audio bi. Léegi Sénégalais yi dégg: waaw, Kaliphone mooy wax fii Rox kaay ma jaay la lu motif. Fekk du lu am, amul, amul. Moom moo koy waxal moom fii si boppam, yéen a koy dégg. Moom moo ko naan neel am naa le motif. Moom moo may jox expérience bi fii. Léegi yéen bu ngeen dégloo benn version bi rek, mooy audio fi may waxee: "Allo Rox, boo ma joxee 500 000, ma jox la taatu neenu Rams." Boobu yoruma taatu neen. Ban bii ma am taatu neen Rams jaay ko Rox? Rox bu jëndee taatu neen 500 000, lu mu koy doyee? Mais boobu ñu ngi doon teg deal Rox. Deal boobu nag moo échoué, ñëw këpp ci kawam, parce que boobu instant dafa bëggoon bu Rox génnee 500 000, après mu ne naa ko jox 200 000. Bu Rox toogee si live am ne paa tukulóor bi dafa lekk sama xaalis, moom mu siif daa di ne laaj leen ko lu mu def paa tukulóor bi, paa tukulóor lekk xaalisam, da doon jënd ay taat te taat amul. Loolu la bëggoon. Bu ko defee nit ñëpp dañuy mbabbu Rox ne ko: "Ah, yow da ngay jënd ay taat, kon yow ko bon nga." Mais heureusement loolu amul. Léegi boo pertee si xbet bi, doo nangu rek nga sal mujj, nga bàyyi jooy bi, nga bàyyi jooy bi. Léegi bu ngeen toogee seeni live, audio bi du ngeen ko teg de, yéen a ngi teg rek audio fu. Mais audio boobu man maa ko yónnee, moom enregistré wu Rox, maa enregistré Rox yónnee ko ko. Audio boobu bu amoon danger du mu ko yónnee. Léegi lu mu am leneen na ko génne, na ko génne. Ku dem ba génne audio bi fu ma enregistré Rox, bu amee audio fu may ak Abi Arouna Diop mu ne jox na ko Ahmed Cissé, lu tax ñu koy denc? Duñ ko génne. Te ñu génne bu gën a garaaw, ñu ne dañuy suturaal Abi Arouna Diop. Est-ce que ñi ay nit lañu? Je demande. Cuccu Cissé jóge fële naan Abi Arouna Diop yor naa sa audio, yor naa sa vidéo, yor naa sa lii. Abi Arouna Diop dafa lijjanti loolu. Ñaata yoon ngeen taf ko fii, saaga ko, wax ko lu ne. C'est ma sœur, njabootam bëgg ma, doomam mi bëgg ma, sœuram mi bëgg ma, mbokkam yëpp bëgg ma. Elle est clean. Cuccu Cissé ak lu ma ko fi téegal yëpp dina xam ne Abi Arouna Diop xaritu Kaliphone la. Ñu jàpp ne xaaral ñu teg del Kaliphone moo génnee ay vidéo Rams, dinañ baal Abi Arouna Diop. Dañ koy ne dóor fayu. Abi Arouna Diop, comme yaay sponsorisé Kaliphone, mu ngi ni toroxal Rams, yow kaay nga torox. Dañuy teg ay audio, teg ay photom. Si lu ñu wax la ñu am, si lu ñu wax la ñu am, nañ ko génne ci dëkk bi. Nit ñi patax ndolu nag, ñi ko bañ yépp ñëw, mais yi jëndul, tinul, yégul. Rams moo tëgg lu muy tëgg, ñëw fii di victimiser wu. Bad buzz la bëggoon, mooy buzz, jël samay audio fi ma xeeg Rox. Audio yi fu mu jóge? Man maa woo Rox, maa ko enregistré, maa ko jox Rams. À part Rams, joxuma ko keneen. Ngeen dégg audio yooyu tey si toile bi. Kon Rams ko génnee. Lu tax mu génnee ko? Te lu tax génnul démb, barki démb, un mois, 2 mois? Te c'était depuis octobre. Lu tax mu génne ko tey? Léegi ñi mu ko jox ñu live, man seetaanuma seen live. Ba ñuy live, ñaata nit a leen di seetaan? Du ñu am 5000, 2000 la fay nekk, 3000, 1500. Léegi bu ñu paree, ñoom ñu tëddi. Gars yi jékki-jékki nag, caga su sew si ànd ak Rox, jékki-jékki ne fii kaa la ñu paasante affaire yi, mu ngi nii. Gars yi gis ko, nga wayeti. Te pourtant loolu mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk, parce que moom si boppam man la woo, jooy na ma: "Kaaw kaa am na de, kaaw kaay jàpp si." Rox mu ngi may dégg, maa yëkkat sama téléphone woo Rox. Rox sonal naa ko fan yëpp ci appel. Ramzy démb ba may seetaan match Maroc ak Brésil bi, minute bu ne kaaw kaaw. Ma ne ko: "Yow may ma jàmm, damay seetaan match bi, dama concentré wu." Mu ne ma: "Dimbali ma ngir Yàlla, jàppale ma." Waaw, ma woo Rox. Ramzy dem sama TikTok, audio mu foofu ne kaaw Rox mbaa du gis li ñu jéem a jubóole, mu génn suba di ma jéem a kalaas. Ma ne ko: "Rox du la tudd." Audio mu ngi fii sama TikTok, mu ngi foofu, moom ko yónnee. Mu ne ma: "Ramzy, Rox mbaa du def loolu?" Ma ne ko: "Rox du la tudd, Rox du la tudd. L'essentiel bu dee am ngay le motif ki lay yónnee numéro France bi, yaa ngi dégg, bu dee Rox xam na ko sax, wala kooku woo Rox ne am na, Rox dina ko ne bàyyil mu sedd, parce que ñaan naa Rox, parce que Rox may na ma cër boobu, dama ko sekk ak moom." Léegi nag nga génn di jël samay audio joxe ko nit. Pour lan mu joxe audio yi? Pour quelle raison? Xam nga bu joxewuloon audio yi, man du ma ñëw toog fii di leeral bay teg ay audio. Pourtant dam leen tegal audio, yéen ñëpp xam ngeen ne dil la woon ma ak moom.
Kon Rox lu mu si? Kon képp ku waxoon depuis tey suba wala démb Rox dara, tooñ nga Rox. Même ñi ànd ak Rams, bu ñu dégloo li dinañ ne Rams yaa ñu yëpp nag. Ñun dañuy jàppoon ni Rox ak Kaliphone ñoo joxante moo nit Kaliphone jox ko, mais ndeke li yow Rox Kaliphone joxu ko dara, Rox joxul dara Kaliphone. Yow yaa Kaliphone yéen a bëggoon teg dil Rox pour sax am moonin ci moom, parce que moom boobu dafa sonn. Mu ne kaaw boo kiyee nga jox ma ci 200 000. Ma ne ko loolu du problème. Leneen li ñu taal sunu live may ko ay nit. Rox moom du taal live am naan paatu couleur bi dafa lekk sama 100 000, parce que dinañ ko ne nu mu demee. Bu ne dama doon jënd lëf, dinañ ko Rox nag yow wéeru looy jëndi lëf. Moo tax Rox liggéey ndey dafa rëcc de. Waaw, léegi yow mu rëcc bal teer, yow nga ne da nga yëkkati bal. Rams, buñ la nee waxal looy wax, buñ la nee waxal looy wax, parce que yaa ngi fii di ko. Lii rek, lii rek, lii say nit yi ànd ak yow buñ ko déggu benn bi rek bii.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Da nga koy jéem a teg dil boobu, parce que maa ngi moom ñoo waxante loolu. Maa ko ne damay teg dil Rox, maa ko ko wax nag, maa ko ko wax. Moom munoon na ne déedéet bu ko teg dil, mais moom moo bëggoon ñu teg dil Rox. Léegi Rox lu mu si ma enregistré ko, maa ngi moom enregistré waale Rox te caga ji da ngay téye scienceal. Tey jii bu ma amutoon lii, Rox tey du am jàmm ci Sénégal. Man moom lijjantiwuma dara, man moom je m'en fous ci dara, mais Rox day am gàcce, du mën a génn, parce que yéen ñëpp da ngeen di koy suqatoo, yéen ñëpp da ngeen di koy suqatoo. Daal na Rox moo bon, Rox si yaay, Rox si lii, Rox n'a rien fait. Encore une fois, elle n'a rien fait. Waaw, mu ngi noonu.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fi. Léegi yow da nga koy teg dil ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Xam nga da ko koy jaral, ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lum yor.
Mu ne daa xeex ak Rox, xeex bi metti na. Mu ne ma léegi da ngay ne Rox yor naa ay lomotifu Rams, fekk yoruma lomotif. Ba mu ko proposé, bu ko arrangé wuloon day na arrangé, mais moom moo ma dolli ne ma waaw wax ko loolu, neel da nga yor ay lomotif. Man ana lomotif? Rams bu jàppoon ne man yor naa ay lomotif am, dinañ waxtaan ay waxu lomotif, ma koy wax Rox, du ko nangu, du ko nangu. Mais moom moo ne da nga koy teg dil ba pare ne ma enregistré ko, ma enregistré ko, yónnee ko ko, waaw.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fi. Léegi yow da nga koy teg dil ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Xam nga da ko koy jaral, ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Wax ko loolu, yow piège ko loolu, nga xool vrai visage am.
Piège ko loolu, piège ko, ma dem piège Rox, mais malheureusement Rox daanuwul ci piège bi, Rox daanuwul ci piège bi, Rox daanuwul ci piège bi de. Piège lañ doon tànnal Rox pour yéen ñi bëgg Rox yëpp. Tey ngeen di gën a bëggaat Rox. Yéen ñi doon dal ci kaw Rox yëpp, baye boo ngeen ne Rox nag vraiment elle n'a rien fait. Rams, yow yaay dof bi, yaay dem di comploter Kaliphone pour ñu comploter Rox. Àndub cagala TikTok bi, yaa dem pour comploter Rox, loolu këppwaat sa kaw, parce que Rox yëgul tinul, këram la toog. Nga wax ak Kaliphone, Kaliphone yëkkati téléphone am woo Rox, proposé ko ne ko Rox kaay ma jaay la le motif 500 000. Léegi lii bu ma ko amuloon audio bi, yéen ñëpp dégg ngeen rek Rox kaay ma jaay la le motif 500 000. Après ñoom ñëpp dañuy taxaw ne ndeke Kali moo jël 500 000 jaay ko Rox, ainsi de suite. Du leer na. Donc mu ngi noonu. Waaw, yeneen yi nag damay téye ba moom Rams ndeyu mbill bi bu génnee naan day wax un wala deux wala trois. Bu xamoon ne audio yi mu ngi ci man, audio bi ma waxante ko Rox jox ko ko, du ko partagé, da koy téye. Waaw, da koy téye. Donc fu mu ne nii nit mënul défendre Rams, nit mënul nekk avocat wu Rams, mënul nekk si TikTok bi ba mu daj. Amul ku mën a nekk avocat wu Rams, amul. Te tey balaa mu doon neex ay lu motifam partagé wu, ma xool ñii di nekk avocat am yëpp tey, ñoom seen bopp ñooy njëkk dem seetaani, muy góor di jigéen, ñooy naan ma xool affaire yi, ma xool xees na wala ñuul na. Kon moom mooy dof bi, moom mooy perdante bi. Te pourtant lii laa ko wax, mooy dof bi, wérul. Fii laa gën a xam ne ndeke moom nag ginaar sax ko këpp xel.
Parce que loo xam ne wax nañ ko maak Rox ak moom appel, moo ko Rox gëj nañ wax te jëpp jamonoy c'est pas la peine. Ma woo Rox, Rox may ma loolu, ma dugal ko ci appel. Mu war a toog jàpp njàmburam, nga nekk ab dof di génn naan da ngay jël samay audio di ko jox. Man sama audio ku ko partagé, xam naa li ma ci wax. Li ma ci wax rek am na lu tax moo ko. Chaque jour ma ne leen man nit du am sama audio. Léegi moo tax ngeen génnee audio Kali, mais loolu ñoo ko waxtaanee maak Rams. Piège la woon, piège la woon. Yeneen a ngi fii des it.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.